Tegee baaraam keneen du la tontu, moom ngay laal, ndax moom Serigne Saliou daa wét ci moom ci bépp wet. Ab sëriñ la. Serigne Saliou mi ko ko def nag daa lijjanti ba doo tudd dara tuddaale ca loola. Da bi muy juddu dafa fexe ba mu juddoo ci ceddo benn, te ak ceddo diis ci séntu ab sëriñ, wëlbatiku di ab géwél, te booba loolu lañ gën a xeeb ci askan yi, muy ñaar. Kon dooni ca maamam mënta ñàkk mel nii, ndax maamam lijjanti na ba doo ki tudd maam. Dooni doomi soxna la bettunu Sëñ Saliou, loolu la cay bañ. Dooni askan wi mu bokkat lii bu xewee dun ne guléet, mu def ko géwél fa ñëpp xeeb, muy benn ngoog. Ñaareel ba, ab sëriñ réew mii dañ ni mënoo koo doon te jàngoo. Déggoo dañ ñaan diw nu mu doon ab sëriñ te jàngut. Sëriñ Saliou lijjanti ba ferul ijji alxuraan yépp li muy bari bari bari, wenn araf la ci xàmmee mooy waaw, te nuru gum nuru neuf sax a tax mu xàmmee ko. Daal lijjanti ba ferul ijji. Xam nga lu Sëriñ Saliou bañ nga ne mëntee na ñàkk nag alxuraanam ju neex ji. Bi ñuy jàng diine nga xam ne fi ne ku ne ab sëriñ la, bu ñu la tegee ci plateau li ñu lay njëkk a laaj mooy fàttaliwaat na suñ diine ak masalam sàngam nuñ koy defaree. Amul benn masala ci diine laa la wax, ba ca gën a tuuti ba ca gën a mag, bu sëñ bee ci mën a leeral amut. Julli ko yàqu mënu ko defar, naafila gu weng mënu koo jubbanti, mënu laa wax julli faratay julli ñaata la, mënu laa wax jàpp ñaata farata la. Sëñ Béthio mënta miiraas, mënta julleeb néew, Sëñ Béthio mënta joyanti dara ci diine, te Sëriñ Saliou la ko gën a xam de. 8 at la dajeeg moom, 46 ca déwén sa la dugg école. Lii ma la wax jàpp ko par benn, mënta defar benn masalam diine mu yàqu, muy ñaar. Xam nga lu Sëriñ Saliou bañ? Day bañ nga naan déggam gi diine ak fiqam gii mëntoon a ñàkk mel nii. Sëriñ Béthio mooy sëriñ boo xam ne kenn du ko séen mu yor kurus, gisoo ko kurus. Sëriñ Saliou day bañ nga naan ture yàlla yi muy sikkar faaw yëf yi wuyu ko. Doone rakkaam yi bari ya ko waral, dooni naafilaam yii lii mënta ñàkk, dooni maamam baabaayam. Sëriñ Saliou ne ko sepp mpeet ci biir mbooloo mi def yooyu yëpp ba duñ ko jeexal, teg ca kaw mu tiim ñëpp bëgg boo ko tuddee doo ko teg dara. Sëriñ Saliou kese la.
Maa ko gën, ndax nit a ngeen naan te ëppale la cër ca yàlla, ndax nitu yàlla dana naan sàngara, nitu yàlla dana njaaloo, nitu yàlla dana toog ba jékki yëg boppam amatul soxla, mu robb fii dem ci riyaasoor gi fay xaalis te dëgg jigéen ju ko lewut. Il faut faire très attention. Nitu yàlla dana ko def. Nit yàlla dana dem fekk mbànd mu naan ci ba dugg ci fee jàpp ci génn di taaya, dana mën na ko def. Mën na dem fekk alalu jàmbur mu tege mu sàcc ko.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala ibadihi alladina astafa, wa baad. Mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaango gi ak ci mbooleem kippaango yi nga xamante ne suñu kàddu bi nga fay yegg, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon ñu dellu siwaat rek ci jataay ñu daan amal ci bis bu ni mel, muy ay mbir yoo xam dañ ko fiy gaar, moo xam ay vidéo la wala ay audio la wala ay texte la yoo xam dafa wuute Quran ak sunna. Bu ko defee gaar ko ci balance alquran ak sunna, mën a xam lan moo ci dëgg. Yàlla nañu Yàlla jubal. Mbokk yi, ki ngeen gis bu toog ci vidéo bi di wax wax yoo xamante ni wax yu ñàkk teggin la. Li ci njëkk rek mooy moom mii di wax ci boobu indiwul lu bees. Kii dafa tari rek li nga xamante ni lenn ci kàngamu sufiyanke dañ koy porté. Wallahu almustaan. Kon nee nitu yàlla mën na lan, mën na njaaloo. Nitu yàlla mën na lan naan sàngara. Nitu yàlla bu ko neexee mu toog ba yëg boppam génn tudd ab place ba mu tudd neen dem fa ànd ak jigéen fay ko, wala iyaadu billah. Nitu yàlla bu ko neexee mu jël mbànd mi naan sàngara ba xolam seet te du mujj fenn. Muy nag il faut faire très attention. Li mu bëgg a wax rek mooy dinañ ci ñëw incha allah. Li ci njëkk mooy la chaque wax yu ñàkk teggin la wax, wax yoo xamante ne du xam-xame, mais dafa tari. Moom mii nekkul dafa indi lu bees, dafa tari ci kàngam sufiyanke yi li ñuy porté. Li ci njëkk mooy ahlu sunna wal jamaa, bu ñu leer la par doo ñëw ci tontu yi, mooy gëm nañ ni ki nga xamante ni jullit la, yàlla mën na ko natt mu tàbbi ci li nga xamante ne mooy naka sudul noonu. Mën na tàbbi ci naan sàngara, topp bànneexam ba naan sàngara, topp bànneexam ba njaaloo, yooyu mën na nekk. Waaye loolu ba amee ahlu sunna wal jamaa, yàlla dafa am ay atte yum ci teg. Par exemple, ki nga xam dafa njaaloo, kooku dañ koy dóor 100 yar.
Ki nga xamante ni njaaloon mës na am jabar lu mës am jëkkër, dañ koy def rajm, wal iyaadu billah, sànni ba mu dee. Waaye loolu nag du ko génnee ci li nga xamante ne mooy lislaam, lu dul dafa def istixlaal. Waaw, istixlaal mooy Yàlla daganal dara, yow nga ni lu xaraam la, Yàlla xaraamal dara nga ni lu dagan la. Bu dul loolu rek def na bàkkaar bi, kon bu boobaa dafa def ci fi kàccoor, sharia dafa am atte bu mu ci teg, waaye loolu du ko génne ci li nga xamante ne mooy cadre al iman, fekk bàkkaar bi mu def yeggul ci li nga xamante ne mooy kéefar. Loolu lañ bëggoon leeral. Léegi nag bu ñëwee ci waa ji, waa ji waxul loolu. Waa ji li muy wax mooy ñoom ñenn sufiyanke yi dañu gëm ay mbir yoo xamante yu doy waar la, mais dañ ko basé ci ay usul, ay cosaan yoo xamante ni yu màbbu la. Par exemple waa ji li mu wax, boo ko delloo ci yenn sufiyanke yi, da ngay gis dañ ko basé ci waxdatul wujud. Waxdatul wujud mooy lan? Mooy lépp benn la, benn existence moo am. Waaw, te loolu laa shakka ni pas-pasu kéefar la, defoon nañ ci ay jataay. Bu fekkee nag de gëm nañ pas-pas boobu, amul problème. Yow mi nga xamante yaay dund sharia wala yaay dund sunna, yow yaay tàqale naan lii lu baax la, lee lu bon la, lii nangam, lee nangam, mais doom déedéet, lépp benn la. Donc moo tax ñoom ñuy def mbir yoo xamante ne dañ lay wax ni kii di def lii mën na nekk nitu Yàlla, te yow fekk yow da nga koy weddi. Kooku fa lañ ko benn, kon dañ ko basé ci waxtul wujud, kooku benn la, mu nekk pas-pas bu bon, pasu kéefër, pas-pasu kéefër. Ñaareel dañ ko basé ci li nga xamante ni mooy aaya bi Yàlla di wax ne wa'bud rabbaka hatta yatika al yaqin, mooy alfana. Wa'bud rabbaka hatta yatika al yaqin, jaamul Yàlla ba dee dikkal la. Loolu la shakka ni ijmaa la, dëppoo boroom xam-xam ni al yaqin li muy tekki mooy dee. Bal Yàlla subhanahu wa taala ci alquran leeral na ko, hatta ataana al yaqin, ba keroog dee di leen digal. Kon yaqin mooy firi dee. Yonent bi alayhi salaam la Yàlla wax ni ko wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al yaqin. Ñoom nag ñu ñëw ni déedéet, su fenkee yi ñenn ci ñoom ñu ne yaqin moom mooy nga jaamu Yàlla ba yegg ci degré boo xamante ne nga am kóolute ci Yàlla, jeex na. Bu boobaa léegi lan mooy xew? Ñu ni boobaa nag tasqut anka takalif shar'iyya. Bu boobaa li nga xamante ne nag moom mooy takalif shar'iyya yi nga xam dañ ko togg jëf ci sa kaw dafay wàcc. Te loolu ñoom moom la ñuy tuddee darajatul fana, mooy boo jaamoo Yàlla ba jeex tàkk fa Yàlla, boobaa la neex def, wala iyaadu billah. Am na koo xamante ne ku ñu xam la ci sëriñ Sénégal yi, ñu laaj ko loolu, mu dëggal lool ni nit ki bu jaamoo Yàlla ba yegg darajatul fana dara waratu ko, wala iyaadu billah. Kon loolu dañ koo basé tam ci wax ji ñuy wax, mooy bu ñu jaamoo Yàlla bay jàpp ne ñoom yegg nañ ci darajatu fana, te ñooñu mooy ñi nga xamante ne comme niñ tàqalee nit ñi, ñi ñu tuddee al awaam, ñi ñu tuddee al xaas, ñi ñu tuddee al xaasatul xaasa, ñooñu amuñu problème, mën nañ def loo xamante ne yow mii da nga koy tiim di ko wet di ci jaaxle, fekk ñoom du dara ci ñoom. Kon loolu mooy tappaleeg caaxaan yeeg fo ak fowee diine borom bi subhanahu wa taala. Kon ñoom wa'bud rabbaka hatta yatika al yaqin, jaamul Yàlla ba dee dikkal la, ñoom ñu ni boo jaamoo Yàlla def yoo xamante ne sax, te ñoom loolu ñu tuddee jaam yi ay bidaa lay doon, def seeni bidaa ba nga xamante ne nee nañ yegg nañ ci darajatul fana, bu boobaa nag léegi mën nga def loo xamante ne lépp la neex la, day dagan ci yow. Lii dafa nekk ci loo xamante ni seen kàngam yi dañ koy woote woo, mu nekk lu ñu xam. Kon kii nii wax dëgg Yàlla indiwul lu bees, mais dafa tari. Moo tax bu la waxee ne instant bi nit Yàlla ci ñoom mën na def nangam ak nangam, mën na toog ba yëg boppam dem dugg ci ab bërëb boo xamante ne bërëbu jaayukaay jigéen la, mu dem fa fay xaalis ànd ak ñoom, nenta ñoom loolu amuñu problème ci loolu. Kon loolu la shakka ni réer la, la shakka ni sànku la, la shakka ni fawee diine borom bi subhanahu wa taala. Ñu basé ko tamit ci beneen mbir, mooy di bëgg a terroriser seeni taalibe, parce que ñoom bokk na ci seeni charte, ci boo demee ci seen tariqa yi, seen charte daf ci bokk ni ki nga xamante ne mooy murid, mooy ki nga xamante ne mooy topp ab sëriñ, kooku du ko critiquer. Loolu tam beneen façon tappale la, mooy bëgg nañ instant bi terroriser seeni taalibe ba nga xamante ni ñoom mën nañoo def lépp loo xamante ne lu Yàlla sax xaraamal la, lu doy waar, te doo ci wax, doo ci critiquer, parce que boo critiquer sa cheikh rek daf lay alak. Loolu mu nekk loo xamante ni lu ñu bind seeni téere la. Boo demee ci tariqa yi dañuy fekk seeni charte yooyu, rawatina tariqa tijaniya. Waaw, mooy adamul intiqaad, doo critiquer cheikh, parce que loolu nee na yuhlikuhu, parce que loolu daf lay sànq. Moo tax ñu instant bi ñoom kuñ ci gis seen ki nga xamante ni yow ci moom nga jokk muy def yu mbir yu doy waar, mu leer na lii dafa wute sharia, doo wax, doo critiquer, parce que loolu daf lay sànq. Loolu nag nekk loo xam ne doy waar la. Moo tax ñoom phrase bi siiw ci ñoom ñu xam ko, mooy nee nañ ki nga xamante ne mooy topp ab sëriñ dafa war a mel ni kal mayyiti bayna yadayil ghasil. Waaw, dafa war a mel ni comme néew ci kanam koo xamante ne dañ koy sang. Xam nga néew moom ki koy sang moom amul leen lu mu def, ki koy sang rek mooy doxal mbiri. Waaw, mooy wëlbateeg, mooy def nii, mooy def naa. Kon waa ji li mu wax nii ci wàllu sàngara ak ci wàllu njaaloo ak ci wàllu dem ànd xool toog ba sentir sa bopp dem ànd ak jigéen boo xam ne daganu la nga fay, ak yeneen yu doy waar yu ñuy wax yoo xamante ne mi ngi seeni téere yi. Kon nekkul koo xamante ne dafa indi lu bees, mais dafa tari rek. Mais ci mbir yiñ ko basé moo mab, moo tax la ca topp day nekk loo xam lu mab la. Kon basé nañ ko wax ci wahdatul wujud, basé ko tamit ci li nga xamante ne mooy ci wa'bud rabbaka hatta ya'tikal yaqin, waaye basé ko tamit ci li nga xamante ne mooy ki nga xamante ne mooy taalib du critiquer sëriñam, bu ko neexee mën na def ko neex. La shakka ni yii yëpp nag boo ko boolee zulumaatun ba'duha fawqa ba'd, waaw, ay lëndëm la yoo xamante ni Dañoo tegloonte. Kon Yàlla na Yàlla musal ci li nga xamante mooy tappale caaxaan, musal ñu ci li nga xamante ne moom mooy yoonu sufiyanke yi. Yàlla wan ñu li nga xamante ne mooy dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, wan ñu neen ba ñu xam ne mooy neen yar koy may tandiku. Yàlla bu ko def mu nekk lënt, bu ko defee muy jaxasoo suñ bopp. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من غير ما تردد أو شك.